Mbokku site internet Àdduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne nag kii di Guy Marius Sagna yëkkati na ko rek, jagleel ko ki nga xamante ne moom mooy njiitum réew mi, ginnaaw bi ñu jullee Korité ba mu noppi. Mu ne li nga xamante ne nag moom la bëgg rek mooy ak dialogue la daal di bëgg. Waaye nag Guy Marius Sagna da ko feeñu ca wet ga. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kii di Macky Sall nag, moom mi yuuxu dialogue, moom ci boppam moo njëkk a bañ dialogue, ndaxte fii lañ ko wax mu indi ay leeral ci liwaa bi nga xamante ne nag moom mooy modification article yi, maanaam soppar ñi bi ñu soppar ñi nga xamante ne moom mooy article L29, L30 ak L57. Ba noonu nag kii di njiital réew mi Macky Sall dañu def see def ak pat pataaral, nanguwul cee wax, nanguwul cee yey, nanguwul cee yàbbi. Kon nag du moom mooy taxaw fii rek tey naan dafa bëgg a def dialogue. Mu ne Macky Sall daal li mu bëgg rek mooy ginnaaw bu mu defee amnistie ki nga xamante ne nag moom mooy Karim Wade ak Khalifa Sall, jamono ji nag la muy nam rek, la muy rumandaat ca moomule mbir rek mooy fexe rek ba crime économique yi daal di naax saay ak deret ji nga xamante ne nag jamono ji tuuru na ci réew mi wërngal këpp rek. Ci la bëgg a teg tànkam rek ba fexee am li nga xamante ne nag moom mooy troisième mandat. Waaye nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Moom nag la mu daal di xam ne rek bu bëggee boobu la négociation am rek, faw mu wax ci article L29, L30 ak L57 bu code électoral bii nii nga xamante ne nag namul ci lenn lu dul empêcher ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko ngir mu bokk ci yooyu les élections. Mu yaakaar na nag nit ñi ñoom comprendre wuñ, fekk rek ñoom ñoo ko gën a comprendre foofu. Kon nag li nga xamante ne nag moom la Macky Sall di wax rek nekkul benn yoon loo xamante ne nag lu mu gëm la. Niki tey jii rek la ko daal di xamle, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoy Sénégal 7. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci safoo bi, di leen fàtte abonné ngir amaat yeneen i information.